Farba Ngom. Tey ñu gis Yoor Yoor yëkkati ne lu tollook 1 milliard de francs CFA moom la ñu jël génnee ko ngir financer boobule rassemblement. Bokkoon ci ay bus yu ñu loué, mais également ay nit yu ñu fay, ba ci sax dirigeant yi nga xam ne nekkoon nañ fa di ay homme politique. Ñoom itamit ku ci nekk am na lu ñu la jox ngir nga dem teew foofu, ba ci média yi. Loolee ay information la yi nga xam ne dafa jógee ci yéenekaay bi di Yoor Yoor. Léegi léegi sax ku ci mel ni Adama Fall nekkoon fa, moom mi nga xam le ne dina def plainte jëmale ci Serigne Saliou Gueye. Tey Thioune, lu toll ak 1 milliard bu ñu koy wax ci mbirum rassemblement, moom Serigne Saliou Gueye wala journal bi di Yoor Yoor, est-ce que dina neex li nga xamante ne ni tey bu ñu leen toppoon ci yoon sax dina neex a justifier?
Dina man de vraiment.
8400 personnes.
Dama ko lire.
Ku ne fay nañ ko.
Dama ko liiree tey, damaa foog ne ñiy def, ñi doon ñuy tooñ journal, xam nga journaux yi am na jamono dañ leen fausse une. Waaw, man moom laa ko foogoon tey. Waaw, fausse une laa ko foogoon. Pour man dafa am benn waaye bu jël rek, comme ni ñu doon jël L'Observateur, après ñu bind seen affaire. Xam nga, man loolu laa ko foogoon. Mais après gis naa ñu koy partager partout, ma ne kon daa mel ni dëgg la. Léegi nag lu tax ma jàpp ne ma foogoon ne mënul nekk, li ñu bind ci journal bi nag dafa rëy franchement. Léegi nag man bëggoon naa am pour capacité vérifier lool lii, bëggoon naa ko vraiment, bëggoon naa am possibilité vérifier ndax lii ñu wax ndax dëgg la. Parce que bu dee dëgg la, service de renseignement yi de kon war nañ ci jóg. Bu dee dëgg la. Waaw, lii bu dee dëgg la, service de renseignement généraux yi war nañ ci jóg. Et buñ ci jógee après ñu wax ak Diomaye, parce que peut-être dina am ko comprendre li ma bëgg a wax. Léegi mu ne nee na 1 milliard, 1 milliard de francs décaissé pour ndaje bi am Fuuta mu sotti, ndaje bu am doole boobu siiw. Noonu la ko bindee, parce que mooy un rassemblement, le succès populaire d'un rassemblement ou bien du rassemblement. Donc il a fallu, selon le journal, il a fallu 1 milliard de francs CFA pour que ce rassemblement à Fouta, précisément à Ourossogui, mu jàll. Marche boobu, c'était pour libérer, exiger la libération de Farba Ngom. Nee na lu ëpp 120 bus, 120 bus yoo xamante ne sept places la, léegi 70 places. Léegi 70 places nga multiplier ko par 120, nga xam ñaata nit la. Wala Fatou, mënoo def calcul boobu? Defal ma calcul boobu, dama la ko ñaan rek, affaire la.
70.
70 places, oto bu ne, bus yi 120 la. Léegi bus bi ne 70 places la. Léegi defal 120 multiplié par 70.
Mooy 8400 yi.
Mooy 8000 nit ñoo jógee Dakar. Astafurlah, ñoo waaw.
8400.
Waaw, ñoo jógee Dakar. Waaw, léegi yow xam nga lu 8000 nit, c'est-à-dire xam nga loolu mooy lan? Xam nga dañuy dem cortège, xam nga lu ñuy def, mais bu ñu defee cortège da nga leen war a arrêté. Waaw, bu dee cortège la ñuy def, dañ leen war a arrêté. Cortège, bu dee cortège la, yow xam nga luy 120 oto? 120 oto mooy oto yuy def 70 nit. Moo di bis yi ndaw yi de, yi mag yi la, du bis yu ndaw yi ngay gis ne ay climatisé comme mais touriste la bu ñuy dem ci non 70 mooy bis yu horaire, genre horaire yooyu yow mooy 70.
Waruñ la romb te xooloo fuñ.
Ah mais déet, yooyu yow 5 sax da nga war a warul la romb 5. Et on est là, un bus bu ne ñaata mètre la? C'est-à-dire que bus bi dafa gudd. Bus yooyu ñëpp xam nañ ko, ñuy faral avant ngeen di am oto, horaire yi ngeen doon jël di dem seen dëkk yi, bus yooyu la ñuy wax 70 places. Léegi yooyu ñu ne 120, léegi 120 yooyu bu dee bus bu ne 70 places la, léegi 120 multiplié par 70 places, c'est 8000 ñaata nga wax? 8000, waaw, 8400. Léegi defal 120 bus divisé 200 millions divisé par 120 bus, nga xool bus bi ñaata lañ ko loué. Kon defal loolu, 200 millions divisé par 120 bus, ñaata?
Donc un bus bu ne 1 665 000. Kon de xam naa borom bus yi am nañ, ñoom am nañ chance. Léegi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci oto yi, gisoo 8400 yi sa ñëw teg calcul boobu ba may def calcul bi gisuma ko woon. Léegi ñu ne 8400 personnes yooyu ñu nekkoon ci oto yi jóge Dakar, kon ñu jógee ci yeneen village yi wala ñu jógee ay Saint-Louis wala ñu jógee ay yeneen dëkk yi environnant yi pour dem Ourossogui, kon millions yi mat na de, day mat 1 million. Ñu fa nekkoon ci nit ëpp na million de. Ah waaw, lu jógee Dakar rek 8400.
8400.
Ah, war na mën nekk un million.
di dugg ci Bus yi 120.
Ah oui, parce que Fouta ay régions yu bëri la. Kon ñoom bu ñu décider, parce que ki Dakar lim ko bu ko jaralee def ay centaines de kilomètres pour dem Ourossogui, waaye rawatina koo xamante ni nag il est à Matam, ah kooku buy dox sa day dem. Léegi 8400 individus, nit ñu ne dépensé nañ si ñoom 300 millions. Léegi defal 300 millions nga diviser ko par 8400, nga xool ñaata ku ne ñaata la am. Kon beneen yoon gars yi bu ñu dem manifestation dañuy jël yeneen, dañuy dem de ma day mujjee doon vraiment business. Léegi defal 300 millions divisé par 8400, nga xool ñaata la, ku ne ñaata la am. 300 millions divisé par 8400.
Divisé par 8400.
Waaw, ku ne ñaata nga am?
Waaw, plus de 300 000.
Ku ne 300 000 nga am.
Calculer leen yéen tamit.
300 millions ngay def rek.
Machine bi di ma sànni.
3 millions divisé par 8400. Waaw, dama lay laax de, defal.
Machine bi moom may génnee lu ma xamul de.
Ah waaye day ëpp.
Machine bi téléphone bi, 300 millions divisé par 8400.
Lu la?
Mu jox ma ñaata chiffre? Lim ma jox moo bari de.
Xool ma commentaire yi, amul ko bind loolu. Affaire la moo tax ma lay laaj Fall. 47 000 francs, 37 000 ku ne.
37 000.
Ah, lu ndaw na de.
Man 357 000 la ma jox de.
Est-ce que cuumul?
Man 357 000 la ma jox. Kan moo tane?
840 000, 804, 8400.
350.
Ana gars yi, gisuñ ko.
Binda si dimbale ñu. Ñaata? 300 millions nga divisé ko par 8400.
Waaw. 45 000.
Ah, 35 714.
Ah déet, est-ce que jumul? Est-ce que 300 quelques mille? Waaw fa, ah bon, ah kon ndek xaalis bëriwul de. Léegi loolu la ñu wax, nee na ku ne bi nga demee daal jël nañ 300 000 dépensé ko ci ay nit ñoo xamante ne ñu ngi toll ci 8400. Ñooñu ñu ngi jógee Dakar dem Ourossogui. Kon des na de. Ñu ne dirigeant politique yi de ñi fa nekkoon, te dirigeant politique yi ñoom tamit dañ leen tuumaal de.
Dañ leen tuumaal.
Waaw, Amadou Mame Diop gis naa wax fa.
Waaye.
Dirigeant politique nga, yaa ngi ci biir de. Waaw, dirigeants politiques yi présents à la rencontre de Ourossogui ont bénéficié des gratifications variant entre 2 millions et 5 millions de francs CFA. Mooy politiciens yi fa nekkoon, hommes politiques yooyu fa nekkoon, dirigeants yi. On dit pas les militants, on parle des dirigeants.
Des dirigeants, ouais.
Voilà, les dirigeants. Ku ne jot laal nga 2 millions au moins wala 5 millions au plus. Influenceurs yi, mu tuddee leen les chrono opposants. Ah, Serigne Saliou Guèye moom tamit journal bi lay def chrono opposant. Lii kaddu kii la, mu tudd sax, kaddu kan la? Amadou Ba. Waroo ko reprendre, monsieur le journaliste, yaa ngi ci jugement, waroo reprendre chrono opposant. Déedéet, loolu waxu yow bu dee politique, yow defoo politique, kon waroo reprendre chrono opposant. Amadou Ba moom am na droit reprendre chrono opposant, mais journaliste yi amul droit reprendre chrono opposant. Bu dee journaliste bi ngay def. Léegi ñu ne ñooñu ku ne ak yeneen activistes ce sont aussi sucrés, maanaam ñoom aussi seen dem bi rëccuwuñ ko, laal nañ. Léegi quels sont les influenceurs? Signalez-vous, ñaata ngeen laal? Ñi ñuy tuddee chrono opposant, ñaata ngeen laal? Yeneen activistes yi, ñaata ngeen laal? Yéen ñett yi ñëpp nee nañ laal ngeen, laal ngeen. Ñaata ngeen laal? Wax leen. Ak yeneen médias yoo xamante ni nee nañ danoo bénéficier lu gën a ndaw 3 millions ba 5 millions. Pour def lan? Pour ñu def bu doon ci média, langage médiatique, loolu mu ngi tudd publi reportage.
Voilà, publi reportage. Publi reportage moom da ngay fay. Loolu moom dëgg la.
Waaw, la bëggoon wax. Publi reportage ku la ko defal nga.
Da ngay fay, loolu moom yoon la. Léegi ñaata la? Loolu ça dépend rek yow loo koy nangu ak lu mu la jaral. Loolu amul prix, amul coût, amul prix fixe. Ñu dëgg.
Ci bëgg a communiquer.
Voilà, loolu moom du problème. Gis naa pub kon loolu sax, gis naa ci ñu ciy fay ay dizaines de millions, loolu moom du problème. Voilà. Voilà, léegi média yan ñoo fa nekkoon ñu def direct? Yan média wala kan, ñan ñoo def différé? Ñan ñoo ko def léegi?
Fall sànq nee nañu 7TV ak yeneen i site.
Daa mel ni Seneweb gis naa ko ñu def ko de.
Ay Seneweb ak Dakar Actu.
Waaw, léegi man xaw ma yéen nag, yéen tamit dañ leen tudd de. Ah, mais loolu am ngeen droit ñu fay la ngeen def, loolu du problème.
Waaye loolu du problème.
Feeling Dakar sax bu ñu ko fayee noonu am na droit def ko.
Waaye loolu du problème.
Wala Waaw, loolu problème.
Budget de communication.
Waaw, budget, yeah. La communication, elle est chère, elle est payante. Elle n'est pas gratuite. C'est pas de l'information, ça c'est de la communication. Moo tax da ngay fay, loolu du problème. Mais ba ñu caricature média, ñu caricature média yooyu, des média chrono, média chrono, xaw média chrono, xaw lan ñu koy tuddee. Léegi am média yoo xamante ni laal nañ lu gën a ndaw 3 millions, yu gën a bëri 5 millions pour ñu def exclusivement exclusivité. Léegi ñu def ay lu ñu tuddee une une nag Sénégal ma wax la faatu, loolu tuumaalu ñu leen de. Une, man gis naa ñuy jaay fi une journaux. Waaw, da ngay fay, da ngay fay. Yow soo bëggoon ñu def la une, xaw ndax dañ na léegi, waaye am na jamono boo xamante ne man soo ma ko santee da ngay dem ci gars yi ñu nga joxe xaalis, ñu defal la photo bu mag faatu. Xoolal, gis nga ñu defee Farba Ngom nii, ni ñu ko defee, wal leen photo Farba Ngom bi ni ñu ko defee nii. Yow yaa fay teg ñu def ci yow lu baax, bind Fatou la grande dame, la lionne, future présidente du Sénégal. Mën na la jaay ci këy gi moom da ngay jar, waaye ay bu wàccee ci terrain bi naan da ngay def politique. Ci jaay une yooyu amoon na ci élection présidentielle yi, d'accord. Journal boobu xamante ne annoncé woon na victoire Amadou Ba, nee na Amadou Ba gagne sans lan am, sans contestation au premier tour. Journal boobu, je pense que loolu c'est naturel. Yow yaa léegi foo jëlee sa résultat yi? Journal boobu ba léegi mu ngi commencé, mu ngi continuer di kii de di génne ay information te élection présidentielle. Yow ki nga wax moo gagné, kooku balaa ngoon mu bi mu nar a def déclaration balaa guddi. Amadou Ba, yow nga ne gagné na premier tour, Amadou Ba balaa guddi, balaa ñuy tëdd mu nar a def déclaration. Gars yi na ko déet, bàyyi mu sedd, mais wool Jomaay rek, mais xam nañ gagné na, waaye gagné nañ ñu, waaye mbulu def loolu.
Ki nga wax ne gagné na moom ngi félicité.
waaw Te yow journal bi, yow dimanche lundi nga door benn une bu dër, nga ne victoire éclatante Amadou Ba au premier tour, nga def une bi, ma xam foo ko jëlee. Yee kii Amadou Ba bu ngay waxal moom nee na xam na ne moom dañ ko gagné. Waaw, léegi yow kon loo bëgg? Manipulation. Est-ce que la